ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, Wa Qul Jaa al Haq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu kenn ku ne turam ak jëmmam, di nuyu Alax Jibril. Passé mbokk yi, waxtaan wi nga xam ne nar nañ ko fee def ci daara ji, du lenn lu mooy waxtaanee xam-xam ngir Yàlla. Amuñ ci benn yéene pour jam benn doomu aadama wala benn kuréel. Yaadan billahi ci loolu. Waxtaanee xam-xam, xam-xam dafa yaatu. Silsila bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ahadis yastankiruha shia wa hiya marwiyatun fi kutubihim anil aimma. Hadis yi nga xam ne suñu mbokku chia yi dañ koy diingat bu baax a baax, ne dañ koo sos ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te ki ko sos mooy Muawiya wala Abu Hurayrata. Te hadis yooyu ñu ngi ci biir seen biir téere yi. Te loolu la muy tegtale rek mooy que ne hadis yi sunnatan wa shiatan dëppoo nañ ci ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu rek lañ ci jublu, amul beneen jubluwaay boo xam ne yëkkati nañu. Te tamit ñaan nañ boroom xam-xam yépp, képp ku ci gis njuumte mu def ñu tan bi ci njuumte loolu, ñu dellu ci ginnaaw. Ku tamit bu fekkee ne am na ay gag-gag yuñ ci am, ñu ñaan ginnaaw diinu nasiha, muy diine dañ ay laayante biir la, ñu laayante biir, ñu laaye ñu biir ci loolu, incha allahu tabaraka wa taala. Leneen yëkkati wut waxtaan wi lu mooy loolu. Du xiiroo ak ŋaayoo wala indi leneen ak leneen, déedéet. Buñ fi waxee tamit kàddu yoo xam ne ni tamit tegginewut, naka sa dut noonu, wala mënoon naa gën a mën a rafet, ngeen xam ne ñun ñoo mata bi rek, ngeen xool ci seen mat bi, ngeen jàppal ñu ngànt. Incha allah, in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Am na ci yoo xam ne jaar na fi, yenn ci mbokk indi ko fi, diingat ko fi. Am na ci yoo xam ne tamit jaarun fi, jaaru fi, waaye yenn ci ay mbokk diingat nañ ko ci yeneen groupe. Am na ci yoo xam ne ci ay téere lañ bind, di téere lañ bind di diingat xadis yooyu, wane ne lii Muawiya moo ko sos ci diine, Abu Hurayrata moo ko sos ci diine ji. Te nag mu ñëw ci ñaari côté yëpp, mu ñëw ci sunna, mu ñëw ci chia, ci ay turuq yu, ci ay yoon yu wér. Kon loolu la muy tekki rek mooy ne xadis yooyu ñu doon wax ne Abu Hurayrata wala Muawiya wala Aïcha ñoom ñoo ko dugal ci diine, fekk bokku ci, wala ñenn ñi di ko tuddee israiliyaat, ne Kaabul Ahbar benn waaye la boo xam ne Abu Hurayrata daan na jànge ci moom, moom moo jox xadis yooyu Abu Hurayrata, Abu Hurayrata dugal ko ci diine. Lu ci mel ni xadis bii nga xam ne dugal nañ ko, mu nekk 274 ci Sahihul Bukhari. Mbokk yi, bari na liñ koy weddi di ko diingat. Loolu nag bu fekkee ne ñëw na ci ñaari côté yëpp, loolu dafay dàq seen wax jooju nga xam ne wax nañ ne xadis yi dañ ko sos indi ko ci lislaam. Loolu dafay tekki ne seen wax jooju dëgërut. La wér mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax xadis yi, parce que Muawiya bu dee sos ay xadis wala Abu Hurayra bu dee sos ay xadis, benn côté rek la ko mënoon defee, waaye mooy mu defee ko ci ñay jël ci moom diine, ñay jël seen diine, ñay jëlee ci seen diine Abu Hurayrata, wala ñay jëlee ci seeni diine ci Muawiya wala Aïcha. Waaye am na ñoo xam ne ni ñoom seen diine ci ñeneen lañ koy jëlee, maanaam ci aimma. Ñoom nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu la leen joxoon, waaye ñooñu ñi nga xam ne ñooñu nga xam ne ci ñooñu la ñuy jëlee seen diine, ñoom it xadis bi tukkee na ci ñoom. Kon te ñoom lépp loo xam ne tukkee na ci ñoom rek, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la baxee ko ci ñoom, loolu amul werante. Xadis bi mooy 274, boo demee ci biir Sahihul Bukhari, Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne, qaala: kaanat banu israila yagtasiluuna uraatan yanzuru ba'duhum ila ba'din, wa kaana Muusa sallallahu alayhi wa sallam yagtasilu wahdah, fa qaalu: wallahi ma yamna'u Muusa an yagtasila ma'ana illa annahu aadaru. Fa zahaba marratan yagtasilu fa wada'a thawbahu ala hajarin Farra alhajaru bi thawbihi fa xaraja Muusa fi atharihi yaqulu thawbi ya hajar, thawbi ya hajar, hatta nazarat banu israila ila Muusa fa qaalu wallahi ma bi Muusa min ba'sin wa axada thawbahu. Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu, xadis bi xadis marfu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, wala Abu Hurayra, xadis marfu mooy xadis boo xam ne dañ koo yëkkati ci yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne banu Israil yaxtasiluuna, ñoom dañ doon sangu wuraatan, maanaam fekk soluñu ay yére. Ñoom nit ki def yaramu neen, solul tubéy, solul caleçon, solul dara, dem di sangu. Ñoom seen bopp noonu lañ doon def, comme ni gaa yi def fii. Ñi xam Fuuta xam nañ am na lu ñu tuddee maayo. Maayo mooy dex. Gaa yi, xale yi dañ fay def di sangu, buñ demee dañuy simmi seen yére. Léegi nag ñoom banu Israil ñoom lañ doon, noonu lañ doon def, dem sangu ji ci dex yi. Yaxtasiluuna uraatan yanzuru baaduhum ila baadin, ñenn ñi di xool ñenn ñi, maanaam seeni awra ñu koy xoolante. Wa kaana Muusa sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muusa nag, yaxtasilu wahdahu, moom da doon beru dem fële dem sangu ji. Fa qaalu, ñoom ñu ne wallahi ma yamna'u Muusa an yaxtasila maana illa annahu aadar. Daara terewul yonent Yàlla Muusa mu sangoog ñun lu mooy ne moom dafa xuuxaan, yaadan billah ci seen wax jooju. Mu ne nag, ñu ne nag fa zahaba marratan yaxtasilu, Yàlla tabaraka wa taala bu mu bëggee setal yonent Yàlla Muusa ci loolu, Muusa dem benn jour beru di sangu. Fa wadaa thawbahu ala hajarin, mu jël yére mi teg ko ci kaw xeer. Fa farra xajaru, Yàlla tabaraka wa taala digal xeer wi na xeer wi daw ak yére yi. Fa farra xajaru bi thawbihi, léegi nag xeer wi daw ak yére yonent Yàlla Muusa yi. Fa xaraja Muusa fi asarihi, yonent Yàlla Muusa génne noonu nga xam ne solul yére dara, deful dara, mu génne yaramu neen. Yaqulu thawbi ya hajar, mu topp ci xeer wi nag di wax yow xeer, jox ma sama yére. Mu ne ba waa banu xeer bi daw ba ci waa banu Israil, ñu gis ko nag, ñoom ñi doon sangu seen biir ñu gis ko, ñu xam ne lañ ko doon tuumaal ne moom awram daa am problème. Ñu ne wallahi ma bi Moussa min baas, loolu kay Moussa kay amul benn problème ndekete. Léegi nag yonent Yàlla Moussa jël yat wi di dóor xeer wi. Léegi nag ñu ne lii ci israiliyaat, ci ay israiliyaat la bokk. Abu Hurayra mu ngi ko jëlee ci Kaabul Ahbar, moom moo sos xadis bi dugal ko ci biir téere yi. Ñu ne nag parce que taalibe Kaab la woon, waaye loolu yaakaar naa leeraloon nañ ko fi. Abu Hurayra te musul jël benn xadis ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam askane ko ci Kaabul Ahbar, musul jël benn xadis ci Kaab askane ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag kon xadis bi jàng nañ ko ci téere sunna yi, mu ngi ci biir Sahihul Buxaari, boroom xam-xam yëpp ci dëppoo, amul kenn ku wax ne wéradi na. Léegi ñu dem ci al imamiya, mooy ashia, ci seen aimma yi. Xadis bi tamit jóge na ci seen làmmiñ ñëw ci seen téere yi. Aimma yooyu nga xam ne ay maasumun lañ, dañ leen fekk ñoom moom lay dal Buxaari wala di dal Abu Hurayrata wala di dal Muawiya du leen dal. Yaakaar naa xadis bu fekkee ne fekk nañ xadis bi ci seen làmmiñ ci yoon wu wér, yaakaar naa dafay dàqu ne xadis yi Abu Hurayrata moom moo ko sos wala Muawiya moom moo ko sos. Boo demee ci tafsirul Qummi ci juzu ñaareel bi, safha 197, ci tafsir fu muy firee yaa ayyuha alladina amanu la takunu kalladina azaw Musa fa barra'ahu llahu mimma qaalu. Ba muy firi tafsirul Qummi nag, ñenn ci borom xam-xam yi chia yi, lu ci mel ni ñoom Cheikh Yasir al Habib, ñu wax ne tafsir bi tafsir imaamu Sadiq la. Waaye xuu iga wax na ne moom yooni yamuy firee xadis yi, maanaam isnaad yi ñu ciy indi di ko askane imaamu Sadiq, yëpp yu wér la. Mu ne wa haddasani, Qummi mooy wax, mu ne wa haddasani abi an Nadr ibn Suwayd an Safwan ibn Abi Basir an Abi Abdillah alayhi salaam. Abi Abdillah buñ ko waxee ci téere chia yi, foo ko dégg rek imaam Jaafaru Sadiq alayhi salaam la. Imaam Jaafaru Sadiq baayam mooy Muhammadul Baqir, kooku baayam mooy Zeynul Abidin, kooku baayam mooy Hussein, kooku baayam mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajha. Ci seen ayimma yi la bokk. Moom imaam Jaafaru Sadiq, parce que seen diine yëpp lu ci ëpp ci moom lañ ko jëlee.
Am na sax ñenn ci ñoom ñu wax ne njëkk muy ñëw xamuñu woo, xamewu ñoom, xamuñu woon aj, xamuñu woon koor ak yu atte yu baree baree bari ci moom lañ ko jëlee. Ala kulli xaal, imam boobu nee na inna bani Israil, mu ne banu Israil de kaanu yaquluuna, ñoom dañ doon wax na laysa li Muusa ma lirrijali wa kaana Muusa ida arada al igtisala yadhabu ila mawdiin la yaraahu fihi ahadun min annaasi wa kaana yawman yagtasilu ala shatti nahrin wa qad wada'a thiyaabahu ala saxratin fa amara allahu saxrata fatabaacadat anhu hatta nadara banu israila ilayhi fa alimu annahu laysa kama qaalu fa anzala allahu ya ayuha alladina amanu la takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu allahu mimma qaalu. Mu ne comme hadis be, même ni ma firee hadis be, loolu rek la wax ne banu Israil kaanu, ñoom dañ doon wax, kaanu yaquluuna, dañ doon wax ne laysa li Muusa ma lir rijal, yonent Yàlla Muusa li nga xam ne góor yi moom lañ yor ci ay awra, moom du loolu la yor. Wa kaana Muusa ida arada al ightisala, yonent Yàlla Muusa bu bëggoon sangu ji rek, yazhabu ila mawdiin, da doon dem ci bërëb mu beru leen, la yaraahu fihi ahadun, ba kenn du ko gis, kenn du ko gis mu yonent Yàlla Muusa mu suturlu foofu. La yaraahu fihi ahadun min annaasi. Wa kaana yawman yagtasilu, léegi nag am benn jour lañ ko doon jëwee di wax ne moom du góor, wala ñu ne awram dafa néewi, yooyu mooy xuuxaan ñu ko koy tuumaal. Benn bis nag ba mu demee di sangu ji ci côté dex bi, mu simmi ay yéreem teg ko ci kaw nu mu tuddati, doj. Yàlla tabaraka wa taala digal doj bi, mu ne fa amara allahu, Yàlla digal as saxrat, doj bi, fa tabaadat anhu, sori ko, maanaam hatta nazara banu Israil, ba banu Israil ñu gis la maanaam awra yonent Yàlla Muusa, ñu ne fa alimu annahu laysa kama qaalu, ñu xam ne li ñuy jéewee yonent Yàlla Muusa loolu du noonu, ndekete loolu amul. Lii mu ngi ci tafsirul Qummi, seen tafsir bi gën a wér, ci juzu ñaareel bi, safha 197. Kon te ñëwul ci yoonu Abu Hurayrata, ñëwul ci yoonu Muawiya. Kon xamees na ci ne dañuy wax lii yëpp ay xam-xam la, xam-xam la boo xam ne xam-xam bii ñuy jaamoo Yàlla, ñu nekk ci suñ tafsir yi ñun ñëpp, ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad, yenn ñu jëlee ko ci saxaaba yi, yenn ñu jëlee ko ci salafu saalih. Kon kenn amul droit wax ne lii ay israiliyaat la yoo xam ne, parce que ay israiliyaat moom yaakaar naa mushtaraka bayna sunna wa shia, téere bi loolu lay wax, nettali na ci yu baree baree bari. Léegi nag ba mu ñëwee ba ci xadis bi tamit indi na ko, mu ne alfaslu thani sifatu afaalihi an tariqi ahli sunnati. Gis nga mu indi xadis bi ci téere ahlu sunna yi, mu ne jëlee nañ ko ci Anas ibni Malikin, ñu jëlee ko ci Ibn Abbas, ñu jëlee ko tamit ci Abu Hurayrata. Waaye mu ne beneen bi an tariqil imamiya, mu indi, mu dem ci téere chia yi jëlee ko yoon bi. Xadis bi tamit ñëw na ci seen téere yi ci seen yoon yooyu, mooy ñi leen di riwaayal ay ahadis ci Jaafaru Sadiq. Mu ne an Abi Basir an Abi Abdillah alayhi salaam inna banu Israila kaanu yaquluuna laysa li Muusa ma lirrijal, ba xadis bi jeex. Man xadis bee rek moo nekk fii, boobu la indiwaat fii. Léegi nag Majlisi Sayyidul Murtada dafa dàq, dafa jam xadis bi ne loolu yellul ci yonent. Majlisi ak Nimatullahi Aljazairi ci Annuurul Mubin fi qisasi al anbiya wal mursalin, maanaam raddu ko foofu ma, waaye ma doyloo waxu Majlisi rek. Majlisi boo yooyu ci Biharul Anwar ci juzu 13 safha 10, moom Majlisi wax na ne indi na fa wax ji, wax na ne riwaaya nañ ci mbir mi ñaari xadis, wax nañ ne wala ñaari mbir jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib ne yonent Yàlla Haaruna bam génnee àdduna, banu Israël dañ ne yonent Yàlla Moussa moom moo ko rey. Léegi nag mu ne Yàlla tabaraka wa fa barra'ahu llahu mimma qaalu, wala fa barra'ahu llahu taala min zalika, Yàlla tabaraka wa taala seetal yonent Yàlla Moussa ci loolu, mooy mu digal ay malaaka ñu dem yenu Haaruna indi. Léegi nag Haaruna wax ne du yonent Yàlla Moussa moom moo ma rey. Mu ne wax ji riwaaye nañ ko ci Ali ibn Abi Talib, waaye mu teg ci leneen nag moom almajlisi Mu ne tamit waaye riwaaye nañ aydan anna Musa alayhi salaam naada axaahu Haaruna fa xaraja min qabrihi fa sa'alahu an qatlihi bam jeex, fa qaala, ba xadis boobu jeex. Waaye fii Majlis yi lam fi mujjee wax mooy défendre xadis bii ñu nekk. Mu ne aqulu baada wurudi alxabari alxasani kas saxiix, mu wéral xadis bii nga xam ne moom la mujj tudd, mooy xadis bi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci Jaafaru Sadiq alayhi salaam. Mu ne laa yattajihu ljazmu bi butlaanihi, ndaxte Seydul Murtada dafa wax ne loolu moom Yàlla am na beneen yoon bu mu mën a setale yonent Yàlla Moussa budut bi. Waaye Nimatullahi Aljazairi ba mu koy tontu fale dafa wax ne loolu du ci coobare Moussa, Moussa xamul woon sax ni ñooñu ñu ngi koy xool. Kon seen borom xam-xam yi nangu nañu riwaaya yi, nangu nañu tamit loolu wàññiwul dara ci yonent Yàlla Moussa, comme ni ñenn ñi di tuumaale ne loolu jam yonent yi la. Mu ne laa yattajihul jazmu, moom Majlisi mooy wax ci Bihaarul Anwaar, dafay saxal xabar bi, wéral xadis yi ci ñëw, ne wax ne tamit défendre ko. Laa yattajihul jazmu bi butlaanihi id laysa fiihi min alfadihati. Mu ne amu ci lenn loo xam ne nii gars yi li ñuy wax ne loolu gàcce la ci yonent Yàlla Moussa, gars yi di gis ay awram. Mu ne laysa fiihi min alfadiha, loolu amul benn gàcce bu ci nekk. Mu ne moom Majlisi mu ne amul benn gàcce bu ci nekk baada kawnihi li tabarrihi amma nusiba ilayhi, ngir wala ginnaaw li nga xam ne Yàlla ñoom ñoo ko sànni, créé ko, sànni ko wala bëggoon xam, comme banu Israël moom ñoom dañuy lor yonantu yi rek. Yàlla tabaraka wa taala lañ sànni ca moom takkal ko, Yàlla tabaraka wa taala setal ko loolu, setal ko ci loolu. Majlis yi nee na amul benn gàcce bu am ci loolu. Kon ala kulli xaal xadis bi benn la ci xadis yooyu. Léegi ñu ñëw ci beneen boo xam ne sunna ak shia dëppoo nañ ci ne ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Laa ji di abasa wa tawalli an jaahu laami. Presque boroom xam-xam ahlu sunna yëpp dafa mel ni dajee nañ ci ne ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Te nag loolu ñenn ci suñu mbokk ci ay dañoo gis ne loolu jam-jam la ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Am na saa ñoo xam ne bind nañ seen téere yi di ŋàññi koo xam ne di wax ne aaye bi ca kam wàcc, di wax ci moom wax yu doy waar. Léegi nag ñu ne boo xoolee Banu Umayya ñoom ñoo sos loolu, wàccee ko ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ne abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma maa yudrika la'allahu yazakka. Ndaxte am na benn gumba boo xam ne dafa ñëwoon ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mooy Abdullahi ibni Ummi Maktumin. Léegi Zamaxshari wala Qurtubi, boo demee sax ci Riyadu Tafsir dinaa ko dugal ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, wax na ne laay bi ci abasa wa tawalla ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Léegi ñoom Chia dañoo am ñaari kàddu, am ñoo wax ne, am ñu wax ne wàccul ci yonantu, aay boobu mu ngi wàcc, laay jooju mu ngi wàcc ci rajulun min bani Umayya. Am ñu wax ne Seydina Ousmane, am ñu wax ne déedéet, laay ji ci yonantu la wàcc ci ñoom. Maanaam ñoom xilaaf, benn xilaaf bu mag moo fa am. Ginnaaw xilaaf moo fa am nag, léegi li gën a not loolu lañ leen di indil ci foofu. Ci côté ahlu sunna wal jamaa moom ñëpp d'accord nañ ne laaya ji ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam la wàcc, mooy Cheikh Ibrahima Niass ak Thierno Ahmad Dem ak Imaamul Qurtubi ak Zamakhshari ak ñeneen ak ñeneen. Ndaxte wax nañ ne Riyaadu tafsir bu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, boo fa demee yaakaar naa benn tafsir bi rek dina doy, comme que yeneen yëpp lii la wax, yan benn bi rek lañ wax, jarul ñuy dugal ci ay page yu bari. Wax na ne ba muy firi saar wi ne bismillahi arrahmani arrahim, suratul ama makkiyatun, ne abasa wa tawalla an jaahu al ama. Mu ne sababu nuzul hadihi sura anna al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaahu Abdullahi ibni Ummi Maktumin wa kana ama wa qad kana bi majlisihi sanadidu Quraysh yatma'u fi imanihim Abu Jahl ibn Hisham, Utbata ak Walid ibn Utba ak Uqbata ibn Abi Mu'aytin. Uqbata ibn Abi Mu'aytin Ak Walid ibn al-Mughira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yukallimunahu, ñu ngi wax ak moom. Léegi te yonent bi mu ngi wax ak ñooñu, di leen feeñalal l'islam. Ida qaala lahum hada laysa xaqan, qaalu bala. Bu leen waxee dara, mu ne leen ndax lii du dëgg ci diine ji wala ci li leen di jëriñ ñoom, pour bëgg leen woo ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñu ne ko ah kay, ñu ngi waat ci suñ xërëm yi, la nga wax dëgg la, hada xaqun aqsamna bi sanami. Léegi fa tamaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yaakaar nag, mu am yaakaar ci ñoom fi an yaqbalu daawata, ba ñu mën a gëm wooteem bii di lislaam. Fa daxala al ama, mooy Ibnu Ummi Maktumin, Abdullah Ibnu Ummi Maktumin nii, fa kallama annabiya sallallahu alayhi wa sallam, bu mu wax ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, wa qada hadisahu, mu dog waxtaanu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana mashghulun, yonentu sallallahu alayhi wa sallam fekk mu ngi soxlawoo bi daawati ashrafi Qurayshin, ci woo Abu Jahl ibnu Hisham ak patron yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Makka, pour mu woo leen ci diine ji ñu dugg ci. Falamma shagalahu al a'ma wa kallamahu wa qata'a hadithahu, Cheikh Ibrahim Niass ne ba mu demee ba gumba gii di Abdullah ibn Ummi Maktumin, falamma shagalahu, mu soxlaal yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mu waxtaan, wax ak moom, dog waxtaan wi miraaran, ay yoon yoon. Abasa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñëkkal kanamam, wa wajaha, abasa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wajhahu wa arada anhu, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du moyu ko. Falamma faala zalika sallallahu alayhi wa sallam utiba bi hadihi sura. Ba mu defee loolu nag, Yàlla tabaraka wa taala tamit ñëw yeddee ko mbir mi, ne ko abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'ahu zikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha. Ba kii bi, waaye li ci am solo mooy ñoom dañuy wax ne ñoom sanadidu Quraysh, kii dafa nekk ku ñàkk, mooy Abdullah ibni Ummi Maktum mii, ab maanaam dafa nekk ku ñàkk, ab miskin la. Ñee nag ay patron lañ, dañoo woomal. Léegi nag ñoom am na ci ñoom ñu jàpp ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam muñ koy firi, ñoom noonu lañ koy firi, waaye amul benn borom xam-xam ci sunna ak ci chia ku wax loolu. Amul, kenn waxul loolu. Loolu ñay maanaam ña koy saboté rek wala ñay wax seen wax rek, ñoom ñooy wax loolu, waaye amul benn borom xam bu wax loolu. Ñëpp dëppoo nañ ne ñaar ci bu dee ci sunna, ñoom ñëpp wax nañ ne waa ji ñii yonentu li tax mu jublu ci ñoom du seen alal, maanaam pour ñu gëm Yàlla. Ña wax yëpp, même ci côté chia, ña wax ne aaya bi ci Abdullah Ibnu, ci yonentu la wàcc, ci yonentu la wàcc, kenn waxu ci yonentu dafa jublu seen alal yi, seen alal yi moo tax yonentu du mooy kii nga xam ne amul alal. Xam nga ne yonentu moom moo gën a woomaal ñëpp, parce que ba mbiram di laata commencé rek ci Saad wal Qur'an al aji wal Qur'an al majid bal ajibu an jaahum qaala al kafirun, ba aaya yooyu, xam nga ne foofa am na xissa boo xam ne boo demee sax ci Riyaadu Tafsir bi, Cheikh Ibrahim Niass mu ngi koy nettali ne ñoom dañoo woowoon yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee ne alal nga bëgg, ñu jox la suñu alal gi yëpp, nga gën a riche ci ñun. Bu fekkee ne jabar nga bëgg, ñu fase suñu jabar yi nga tànn ci, wala ñu gaaral la suñu doom yi nga tànn ci, wala bu fekkee ne nguur nga jug bëgg, ñu fal la buur. Xam nga kon yonantu sallallahu alayhi wa sallam ñoom bañ koy gaaral te boobu la gënoon sonn sax, ay alal ak nangam nangu leen, mu ne leen benn baat rek laa bëgg ngeen wax, su ngeen ko waxee ajam yi ak arab yëpp nañ leen jox galang, maanaam dinañ topp ci seen kaw. Abu Jahli waxal, wax ne Abu Jahli ne ko waxal ban baat la ñu wax ko fukki yoon wala 20 yoon, mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon yonentu wutul alal ci ñoom. Boroom xam-xam yi chia yi la bokk. Bañ ko laajee loolu dafa wax ne wa qad warad, laqad warada anil imam Sadiq, ñaari yoon moo ñëw, am na ñaari yoon yëpp, am na benn bu ñëw ci imaamu Sadiq mu ne xadis bi mu ngi wàcc ci rajulun min, aaya bi mu ngi wàcc ci rajulun min bani Umayya. Waaye feneen mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana ida laqiya ibnu ummi maktumin, bu dajee ak gumba gi, qaala lahu, mu ne ko marhaban biman aatabani fihi rabbi. Mu ne ko aw wallahi, yonentu waat ne ko laa yuaatibuni fiika rabbi abadan, Yàlla dootuma yeddee yow gumba gii di Abdullah ibnu Ummi Maktum. Mu ne kama jaa fi majma'il bayan Tabrasi.
Léegi nag moom mu lim mu ne hunaaka alkathir wala kathirun min almufassirina alshia min alqudama wal min alqudamai walmuasirina yaxtaaruuna nuzulaha aw imkaniyati nuzuliha ala aqalli taqadir fi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa min duni an yamassa zalika bi ismatihi wa axlaaqihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu lim nag fanweeri tafsir yoo xam ne ay boroom xam-xam lañ ci chia, nangu nañ ne aaye bii ci yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la wàcc, wala jàppandi na mu wàcc ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te loolu du yàq daara ci ismam. Kon loolu dañuy wax ne lañ doon wax ci Banu Umayya ñoom ñoo sos loolu, loolu kon dàqu na. Bu ne loolu du yàq dara ci ay jukkoom ju rafet, comme ñoom dañuy wax ne Yàlla def ne wa innaka la ala xuluqin azim ak yooyu, walaw kunta faddan galiza al qalbi, aaya yooyu lañ ci jàng. Ala kulli xaal fanweeri tafsir, lu ëpp fanweeri tafsir. Léegi nag ma jukki ci ñaar wala ñetti rek, ndaxte xam naa ne yëpp du fi xaj. Boo demee ci tafsir Jaamiul Jawaami bu at-Tabrasi, ba muy firi laaye ji mu ne ata rasulallah sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ibnu Shurayh ibni Malik al-Fihri huwa ibnu Ummi Maktumin wa indahu sanadidu Quraysh Abu Jahli ibni Hisham wa Utbata ibnu Rabi'ata wa axuhu Shayba wal Abbas ibnu Abdul Muttalib wal Abbas ibnu Abdul Muttalib wa Ubay wa Umayyata ibnu Xalafin yaduuhum ila al islam. Mu ne ñii ñëpp ñëw nañ ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mooy mu ne ñëw na ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, waa ji mooy Abdullahi ibnu Shurayh ibni Malikin al-Fihri, mu ne wa huwa ibnu Ummi Maktumin, moom noonu lañ koy woowee. Mu ne dafa ñëw fekk yonantu sallallahu alayhi wa sallam nekk ak patron yi Quraysh yi di leen woo, wa huwa yaduuhum ila al islam, yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di woo ci l'islam. Lii ay tafsiru du tafsir ahlu sunna, tafsiru chia la. Mu ngi leen di woo ci l'islam moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam, rajaan an yuslima bi islamihim gayruhum. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yaakaar duggee ci seen l'islam ñu bari ñeneen ñu dul ñoom. Fa qaala ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, allimni mimma allamaka Allah, xamal ma ci li la Yàlla xamal. Wa qarrara zalika wa huwa la ya'lamu tashaghulahu bil qawmi fa kariha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa damaahu li fa qadaahu li kalaamihi wala qat'ahu li kalaamihi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bañ la mu koy déranger di dagg waxam. Wa abasa, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëkkal kanamam. Wa aqbala alal qawmi, moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu jàkkaarloog sanadiidu Quraysh di wax ak ñoom. Fa nazalat fa kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yukrimuhu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba ginnaaw ba Yàlla wàccee aaya bi ci moom, yukrimuhu daan na ko teral. Wa yaqulu ida arada ida ra'aahu, yonentu daan na ko wax ne bu fekkee ne gis na ko ne ko marhaban bi man atabani fihi rabbi, wastaxlafahu alal madinati marratayn. Ala kulli haal, boo demee ci Bihaarul Anwaar, Majlisi saxal na ne aaya bi ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Boo demee ci Bihaarul Anwaar juzu sabi achar, mooy 17, ci ba muy wax ne moom Majlis ci 87, mu ne moom Majlisi: aqulu ba'da taslimi nuzuliha fihi sallallahu alayhi wa sallam kaana al itaabu ala tarki al awla. Mu ne moom Majlisi, ginnaaw jébbalu wàccu aaya bii di abasa wa tawalla ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla kiiyee foofu, mu ne itaab boobu am foofu, maanaam du bakkaar bu yonantu def, ala tarkil awla, maanaam dafa def loo xam ne dafa bàyyi loo xam ne moom la waroon gën a mën a def. Boo demee tamit ci tafsirul kashif ci juzu juróom-ñaareel bi, wax na ne man huwal aabis, mu ne ittafaqa al mufassirun ala anna al ama huwa Abdullah ibni Ummi Maktumin sahibu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ibnu xaali Khadija zawjatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, waxtalafu fi al aabis fa qiila innahu majhul. Mu ne nag mufassiruna yëpp dëppoo nañ ne Abdullahi ibnu Ummi Maktumin mii aaya bi moom ci moom la wàcc, moom moo ñëwoon, moo tax aaya bi wàcc. Léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wuute ci kan mooy aabis, kan moo ñëkkaloon kanam gi, ndax yonantu la wala Seydina Ousmane la wala Parce que wax na ne wa qiila huwa rajulun min bani umayya wa qiila rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye boo demee ba jeexal lam ca teg def ne ci fii ci safha ma zahaba ilayhi aktharu almufassirina wa lahu wajhun arjahu wa aqwa. Mu ne lii nga xam ne aaya bi wàcc ci yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne lu ëpp ci mufassirina yi, lu ëpp ci mufassiruna yi nee nañ aaya bi ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Te moom ci ay lay wax ci ñoom ci seen bopp. Ala kulli xaal, ma tëjee ko rek benn boroom xam-xam bu mag mooy Muhammad Asif Muhsini. Muhammad Asif Muhsini mi taalibey Xuu'i la, imaamul Xuu'i ci téeram boobu tudd Siraatul Haq safha 77 wax na ne adif ila dalika annahu uutiba fi nafsi kitaabihi alladi jaa bihi gayru marra wa xuutiba bima la yunaasibu li azizi sha'nihi wa rafi'i maqaamihi ka qawlihi taala abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka wa qawluhu lawla an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la azaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaati. Mu ne bam jeex, mu ne wa qawluhu taala ya ayuha nabi lima tuharrimu ma ahalla allahu laka wa qawluhu taala wa in lam taf'al fama ballagta risalati la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Loolu yëpp indi na ko, waaye li ma ci amal solo rek mooy mu ne abasa wa tawalla ci yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la wàcc. Parce que mu ne aqulu law kaana al muraad law kaana al amru bi yadihi wa kaana al qur'anu min ixtiraihi lama wujidat min hadihi al ayat jumlatan wahidatan id al insanu la yarda an yuaataba inda zawjihi wa awlaadihi. Dégg nga, mu ne lii bu fekkoon ne rek yonantu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko sos, moom moo créé lii. Mu ne aaya yi nga xam ne wax nañ ko fi, mu ne doo fekk benn aaya ci téere bi, ndaxte nit du gërëmloo maanaam ñu koy ŋàññi ci kanami ay soxnaam ak ay doomam. Mu ne nit du gërëmloo ñu koy ŋàññi ci kanamu doomam ak ay doomam. Mu ne fadlan amma ida kaana bi mahdari atbaihi wala siyama ida kaana yaqra'u itaabahu kulla yawmin wa xususan arbab arriasati albatila wa abid alhawa fa innahum yarawna kulla cheyin duna sha'nihim wa maqamihim. Mu ne afa laysa kullu dhalika dalilan ala nubuwatihi wa sidqi da'wa fi risalatihi. Mu ne aay yi nga xam ne jàng na ko fii mooy abasa wa tawalla ak yeneen ak yeneen. Muhammad Asif Muhsini mooy wax, mu ne lii yëpp yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fekkoon ne moom moo créé lii alquran ji, moom dina dindi aaya yi moom, parce que nit du gërëm ñu koy ŋàññi ci kanamu njabootam, surtout tamit ay boromi alal yoo xam ne nit yu fetteerlu lañ, nga xam ne defetam rek lañ bëgg gis, ay défaut am rek lañ bëgg a gis. Ala kulli xaal mu ne lii yëpp bu fekkoon ne moom moo ko créé dañ koy dindi, waaye afa laysa kullu zalika, ndax lii yëpp dalilan du ab tegtal ne ala nubuwatihi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wa sidqi daawahu ak dégguteeg woote bi mu woote. Ala kulli xaal tafasir yi ko indi ëpp nañ fanweeri tafsir, mënuma ko indi, waaye bii ma indi moo tax ma indi ci ñaari tafsir ak ma indi téere bii di Siratul Haq bu al Asif Muhsini, ma tëjee ko incha allah. Lii mooy ñaari xadis yi nga xam ne wala ñaari waxtaan yi nga xam ne dëppoo nañ ci ne ñëw na ci sunna, ñëw na ci chia. Kon ala kulli haal du lu Banu Umayya sos, du lu Muawiya sos, du lu Aïcha sos. Lii tegtal bu amee lu muy tegtale dafay tegtale ne lépp lu ñu wax ci xam-xam te ñu dëppoo ci rek amul lenn loo xam ne nii nit war na koo jël ne diw ñee diw ñoo sos lii, ñoo sos lii, déedéet. Ala kulli haal, parce que Muawiya mënul sos ci diine sunna, mu sos tamit ci diine chia, loolu mënul nekk. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.